Laqad kaana yanwi lxayra law kaana muqsira. Ujaawiru rabban waahiban mutafaddilan bi qabri wa yu'ti al-abda mal kullu xayyara. Xayaati rumuzun kulluha wa ishaara tufassaru mahma zalika alqabru bu'thira. Wa kuntu xurufan aaliyatin wa astura fa waqaaha saxsi mata qaama madhara. Muy woy boo xam ne xam-xam yu bari mu ngi ci. Bi ko bàyyi woyee ba ba muy génn àddina, wax nañ ne daanaka mën na 20 at. Woyeewut ko it Sénégal. Dafa tukki ci benn réew, wax nañ ne Soudan la. Waaye alaa kulli haalin, am na benn mbokk mu ko ñaan photo moom Cheikh Ibrahim. Suura yaram mooy suura. Ñu ko photocopier ci kayit, muy tudd ba tey suura. Léegi nag bi bàyyi demee ci fa muy dal, jël photo yu bari, am kum jox na ko demal nga jox ko diw nag mu tànn bu ko neex nga indiwaat yëpp. Bi waa ji demee tànn bi mu bëgg mooy photo boobu ngeen gis ñu bind ci Fusoot Ibrahim. Waa ji boobu la tànn. Bi mu ñëwee nag bàyyi dóor xasida bi. Bàyyi xam nga ne lépp lu mu def rek xam-xam la, waaye nag waa ji mooy sababu nusuulu xasida bi wàcc. Nga xam ne dundu Baay yëpp Baay résumé na ko ci bayti bi. Xarnu Cheikh Ibrahim ni mu war a doxee yëpp, ni ko Yàlla tëggee, Baay résumé na ko ci bayti bi. Xarnu ba ca topp yi, Baay résumé na ko ci bayti bi. Bu dee lay xew sa dëj ba, Baay résumé na ko ci bayti bi. Te boo seetee daanaka juróomi bayti rek lay nekk. Kon Baay dafa amoon kashfu, moo tax mu mën a wax ci dëjëm. Xalifa bi Yàlla ngoog dafay mën a wax ci li paase, mën a wax ci li teew, mën a wax ci la ca suba, ndax li tënk kainaat bi yëpp mooy sirru ba nga xam ne moom lay jëmm jeyam. Yeneen tu daan na wax ne maa raaytu shay'an, gisuma dara lu dul maa ngi ko gis fii ma toog nii, maa ngi jënam moom, xataa aljana ak safara. Kon Yàlla xamal na leen lépp. Dëj boobu nag nga xam ne mooy dëju Cheikh Ibrahim, gis nga ñaar nampe nañ ci bàyyi nampin wu mat, ñoom it wax ca. Ibrahima Diouf wax na ca ba wax la ca gannaaw bi atam juma biddiw ba ca fénqoon ca kaw asamaan, moom keroog la ñu jagleel min ka atam juma biddiw ba ca fekkoon ànd ak mbóoti mbóot, mooy wakiilu sirri sirri. Keroog la mbër wàcci soodaan. Kon atam juma biddiw ba ca fekkoon, ñu ne ko fu muy suuxee, mu ne mu ngay daanu, mu ngay suuxee London. Kon moom it bàyyi ngi dund. Te Ibou Diouf 1952 la gaañ, 20 ans la def ci fay. Te ñi fi yàgg ak bàyyi yëpp tey kër boo dem say taalibe ñu ngi bànneexu Ibou Diouf, te Ibou Diouf amul sax ko defal ziyaara. Te ñi nga xam ne am na ñu leen defal ziyaara, boo doon laaj lu ñu wax ci xam-xam tumaranke lay doon. Kon mbir mi du fi ñu ko foogee ci bët li ñuy gis ak bët. Ma ngay daanu London, pays Angleterre ba gëm leen seeni baraam fàq na ndaal sànni biir gànnaar baa mu wékk Fuuta.
Min ka, min ka ga mu ngi ko poosé Soodaan ba tey. Fa minhu fa minka istimdaadul aarifina fi zamani. Jamono bu nekk xalifa bi Yàlla bi moom la ñu tuddee minka, mooy tëbb yi bàyyeekoo ci Yàlla ci yow lay jógee. Loolu indi baatu minka bi ñu tuddee Baay. Ñu miinul nag mbiru xutbaani dañu foog ne Baay lañ mos a tuddee minka ci kaw na bi, fekk minka kuy xalifa Yàlla rek yow yaay minka. Ndax mbir yi ci Yàlla la jógee jaar ci yow. Wala yajri fi wujudi shay illa bi wasitati zalika al xalifa. Kon Ibou Diouf woy na fa muy génne àddina, waaye woy na it fa mu jëm. Misri tamit ne wa fi sës dëhin, mooy 1995 ci hijriya, xat jaawara rabban muxlisan. Bàyyi dana jaare boromam, dana ujaawiru rabban ga fi maqaadi sidqin maa lahu anhu maqaam. Kon tamit kenn du Misri. Moo tax ca aéroport ba mu ngi koy gunge, xam ne egsi nañ ci 1995. Bàyyi war a dem London 95 ci hijriya laay wax, tolloo 1975. Dégg nga woykat bi ne am na ku jeex ci Bàyyi, ñu naan ko Misri yi, ñu naan ko Bàyyi doo fi bàyyi, parce que xam na ne moo war a njëkk a dee Bàyyi. Waaw, parce que moom mooy xalifa baatin, xalifa baatin il faut mu dee, xalifa xaqiqa bi soog a dee. Hamza il faut que mu dee, yenentu soog a dee. Ali Harazim il faut que mu dee, Cheikh Tidiane soog a dee. Misri il faut que mu dee, Baye soog a dee. Conaaru na il faut que mu dee, Cheikh soog a dee. Noonu lay demee. Kon Misri wax na ci dëju Baay ba joxe at dat. Dégg nga Ibou Diouf, kanu yi tàkk na, garab yi mag yi daanu jaaxaan. Gis nga balab 75 bi. Te ñaar ñi ba ñuy wax xam-xam yi ñëpp a ngi nelaw.
Wallaahi, dëgg la de.
Garab gu la sutu du la may ker. Kon Ibou Diouf sut ñu moo tax mu mën ñoo may ker gi. Misri tamit sut ñu moo tax ñu mu mën ñoo may ker gi. Léegi nag bàyyi ne fa suratu Ibrahima tabqa tadakkuran. Nee na suura Cheikh Ibrahim jëmmu ji dana fi des ñu koy fàttaliku. Kon dana ab jamono boo xam ne du fi ne, suura bi rekk fi nekk. Dana am jamono joo xam ne buñ ci yeggee dootu defati dara, dañuy fàttaliku rek ay jaar-jaaram. Waaw, 1975 ba léegi gisoo ñu ne Baye moo fi def lii. Parce que 1975 la wàcc liggéey. Kon ci keneen la ñuy xaar bilan mooy Cheikh Ibrahim. Loolu ko bëgg a dof dof la.
Wallaahi képp. Wallaahi.
Ndax am na ñuy dof doolu ba léegi ne yonent bi mooy joxe affaire bi, duñ jàpp ci kenn.
Wallaahi.
Te ña nga seen dof doolu ba tey, kenn mënu ci dara. Am na ñu taxaw ba tey di dof doolu ne Cheikh Tidiane daal mooy affaire bi, jeex na, tëj na ko, lu fi waaye am Cheikh Tidiane lay jógee, jarul topp keneen, ba tey ña ngi ci.
Wallaahi. Aka bëri.
Waaye mu ne gëm wali boo koy jamono yombul. Te bu la Yàlla bëggee réeral daf lay indil ay xalaat yu bari yu lay téye.
Wallaahi.
Ndax mooy gindi ku ko neex te mooy réeral ku ko neex. Xam nga taalibe Tijaan yi inkaar Baay, taalibe Tijaan yi. Mos nga dégg ab taalibe Tijaan bu nekk taalibe Baay muy jàng taati fayda? Ah, mos ngeen ko dégg? Lu tax? Lu tax? Parce que taati fayda daa am ci ku muy daanu. Ah, mënuñ ko jàngale, buñ ko jàngale beneen sëriñ bu dul seen sëriñ. Kon mbir mu nekk ña ko gëm ñoo koy jàngale. Yemuñ ca nag, dañoo utal luñ téyee seen bopp bañ a gëm Baay, dañ ko ut seen xel. Bu ma xamee inkaar Bu la Yàlla naree bëgg a téye, ci ay xalaat rek la lay téye. Am na ñu ne taati faydatun la Cheikh Tidiane wax, faydatun dañ ko nakkiraal, kon faydu yu bëri la, ku nekk mën na am faydu. Kooku ci naxu la ko teg. Loo ci man? Kooku foofu la ko teg. Am ku ne déedéet, taati faydatun ala asaabi, Cheikh Tidiane nee na faydu dina ñëw samay taalibe, même bu fekkee benn faydu, faydu dina ñëw samay asxaab la wax. Asxaab, asxaab mooy sa àndandoo. Kon waxul luy ñëw ca gannaaw Cheikh Tidiane, mais ñoom Aliou Harazim ak ñoom ñooñu la doon wax, parce que asxaab la wax. Kooku loo mën ci moom? Am ku ne déedéet, même faydu buy ñëw sax du nit mooy nekk borom faydu, parce que newul ci biir texte bi, newul ci biir texte bi. Am na benn waaye buy ñëw indi faydu, amu ci. Faydu dana ñëw sama taalibe yi, même bu dee ci tijaan yi lay ñëw, tijaan bu nekk yaay toog rek Yàlla indi la faydu, mais amul kuñ naan diw mooy borom faydu. Tarixa bi ñëpp ci yam. Loo ci man? Bàyyi mu ne nit bu weddee waliyu Yàlla day am lay yu leer ci xelam, lu ko wér nag moom du waliyu Yàlla. Loolu déggu leen ko ci seen bàyyi. Boo leen waxee hattaa yadxula naas afwaajan afwaajan, ñu ne waaw, nit ñi ñu ngi dugg ci tarixa bi ay xeet, ñii jaar nañu ci sëriñ diw, ñii jaar nañu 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 sëriñ diw. Foo dem ci àddina bi am na ñu fay dugg ci tarixa bi ci ay xeet di dugg ci tarixa bi. Loolu Cheikh Tidiane wax. Loolu loo ci man? Ah, kon weddikat dafay am ay dalil yu muy teg ci bopp bi, te dalil yi moo tax gëm Cheikhul Xayr daa gën a yomb gëm Baay, parce que boo jëlee taati fay la nga tegee ko ne looy indi léegi pour Baay. Boo ne misri nee na Baay yaay borom fay, ñu ne misri taalibe Baay, taalibe kay sëriñam lay wax. Boo ne Seexaani, ñoo ne Seexaani taalibe Baay. Kon su ko defee inkaar nga noonu. Yahud yi tamit bu ñuy inkaar yonent bi ak nasaraan dañ ne Iisaa Ahmad la wax, te loolu ay baa ngay wattu wattaala ci. Ah, kon nag ñoom ña ngay toog di xaar Ahmad. Ah, moo tax ba léegi duñ gëm yonentu, parce que kii Muhammad la tudd. Yonentu sax wax na ci àddina ana Ahmad, ana Muhammad wa Ahmad, xaw ma naka la ko hadiis bi kiyee, waaye dañ naan ah li oote la rek, waaye Iisaa Ahmad la wax, yow Muhammad nga tudd. Basharat bil haadi nabiyina turan misla Musa kilimu baadil basaay wa zabur. Dégg nga, lizaaka injil Isa saraxa bi ismihi wa bi irsaali, waaye Ahmad la wax. Kon ñooñu la leen téye mooy Isa Ahmad la wax. Mais yow mi gëm yonentu, ndax wérul la ne kii Ahmad moom mooy kii, waaye lan nga mën a convaincre que amoo fooy jaar. Kon inkaar nga noonu, képp kuy inkaar am na lu mu def si bopp bi lu ko tere gëm. Mbindee fi Yàlla aye ca leer ne leen du ngeen naan, bokk leen ci te du ngeen mën a gëm. Yàlla jëlal na leen campagne pare pour xeex ak yéen. Loolu tax mu weddi loolu rek. Ki la gëm daf lay jàppale, mais ki la weddi daf lay yàq. C'est simple. Du la waxal lu baax, du la ko jëfal, fu mu ne sa der du fa set. Hakaza nii la àddina bi di doxee. Lii mooy sunnatullah. Ku weddi wax waxi ku weddi, ku gëm wax waxi ku gëm. Sootu Ibrahim bàyyi ne kon suura bi dana fi des ab bés ñu koy fàttali. Kañ la? Mataa, mataa kañ? Mu ne isa aba lil mawla, bu delloo ca Yàlla, kon du Yàlla.
Day dellu ci Yàlla rek moom.
Jërëjëf Soxna Ndo.
Kon ban Yàlla lay dellu? Moo tax mbokk yi ñu bàyyi xel bu baax te bañ a topp riir mi te fexe ne teg tey seetantal. Bàyyi nga wax ca tafsir ba mu ne ñaari kuréel riir nañ ci àqi Iisaa, muy yahut ak nasaraan. Yahut yi dañoo jéggi dayoo ci àqi Iisaa, di ko saaga, di ko xas, jàpp ba wax ne mu doomu njaalo la, lu ne ñoo yaayam njaalo la. Te loolu moo doon dalil bi gën a rëy ci ñoom, parce que Mariama gisuñ jëkkëram. Kon sax di ko inkaare doomu njaalo day yomb ci inkaarkat, sax di wax yaayam doomu njaalokat la du yomb. Te loolu kan moo la ci mën a, kan moo la mën a indil fi ne lu dul wax Iisaa wax na ne do nangam a nangam, mais loolu Iisaa la. Mais ki la contre kay dégluwu la yow. Waaye nag nasaraan yi tamit bàyyi mu ne yahud yi jéggi dañu nañ ci àq Iisaa ba riir ba texee bi. Nasaraan yi tamit jéggi dañu nañ ci àq Iisaa ñoom it ba def ko doomu Yàlla, parce que ni mu juddoo gisuñu waay juróom, dégg nga, wala ñu def ko ne mooy Yàlla parce que gisuñu mu am baay. Beneen bi tamit gis ngeen mu fekk gumba raay ko mu xool, ku dee mu raay ko mu kii. Kon loolu dafay yéem nit. Ci loolu rek la nit ñi di tegee nit ki tegee nit foo xam ne yeggu. Mu ne ñaar ñi ñëpp dañoo riir ci àq Iisaa, dañu texaat. Bàyyi mu ne wa haza aadatullaahi fi kulli xalifatillah. Lii mooy aada Yàlla. Xam ngeen aada? Ah, aada mooy loo xam dafa sax rek di fi nekk, da koo saxoo rek moom Yàlla. Zaman bu nekk, xalifa Yàlla bu nekk, yaa ngi dégg, ñaar ñii da nga leen am. Dana am ku ne ci biti di la weddi. Bàyyi nañu wax nañu lu nekk ba mooy dangaa biir. Wax nañ ma loo xam ne sama xale bi sax mënu ko bind. Wax nañ ma lu ñaaw lu nekk. Ñooñu mooy yëwuti bàyyi. Yaa ngi dégg wax, ñooñu ñooy yëwuti bàyyi. Dégg nga, ñooñu ñooy yëwuti bàyyi, ñoo koy xas, di ko saaga, di ko tuddee dajjal, di ko tuddee lu nekk. Ñooñu duñ taxe ndax li ñuy def. Ak ñan mooy taaree bàyyi jàppee bàyyi Yàlla. Ñooñu bàyyi neen duñ texe, mooy nasaraan. Moo tax faydu bi am na yahud, am na nasaraan, wala bàyyi am na nasaraan, am na yahud. Ñi yéem bàyyi ba def ko Yàlla, ñoo ñooy nasaraani faydu bi. Da nga wax bi de, ñoo ñooy nasaraani faydu bi. Ñooñu duñ texe, ñi koy inkaar duñ texe, ñi ci biir gëm ko bu ëppal jàppee ko Yàlla duñ texe. Bàyyi ñu ne ko bàyyi ñen ñooy texe ci xalifa Yàlla bu nekk? Mu ne mooy ñi ko jàppee jàmm. Kon taale bu ne seetal ban groupe nga ko. Wa ahlu zamani kullum fadaraqin siwa man xalaa nëf ju bàyyi du mooy moom mooy Yàlla, loolu bokk ci yoonu bàyyi. Yow mi weddi Baay Ñas, weddi yoonam, xalaa nax ji. Yow mi gëm Baay Ñas jàppee ko Yàlla, xalaa nax ji. Kon nag mën ngaa xam boo dajee ak taalee Baay nga waxtaan, war ngaa xam si ñuy texee la bokk la si ñuy texee. Exemple, yow loo jàppee Baay? Bu ne Yàlla laa ko jàppee, nga xam ne waa safara. Lii bàyyi ko. Taalibe Tijaan bi jàppee Cheikh Tijaan it Yàlla du texe. Jullit bi jàppee Yonent bi Yàlla du texe. Fa ma daaw nasaara xalli anka wa qul fihi ma chita bila shakk wala waham. Loolu Cheikh Ibrahima. Kon nag isa abalil mawla Ali wa tafakkura. Tey ñu ngi gis photo Baye di fàttaliku Baye, ñu ngi gis photo Baye di xalaat Baye nan la waroon a mel, surtout nag ñun ñi nga xam ne fekkee wuñ ko. Léegi nag ñu yegg ci dëj bi, rob ba pare. Lu Baye waxoon Bu ñu robee ba pare ba dem isan sarafal an daf ni jusati. Léegi nag ban bàyyi moo ko wax? Parce que jëmm ji bàyyi la, ah, ruux gi bàyyi la, sirru bi bàyyi la. Ban bàyyi wax wax? Jëmm ji day dem ci boromam, ruux gi day dem ci boromam, mais lan moo fi mën a des? Ah, sirru bi.
Xam-xam bu rëy la.
Léegi nag mu ne suñ ma robee ba dem isan saraf, ñu def insiraaf, dem nañ soppandi ko, jógee nañ ci rob ba, dugal nañu ci bàmmeel bi, sotti nañ suuf si ba mu normal, ñaan nañ, dem nañ. Xam ne léegi sayee nag ilaa xulul, ilaa yawmi xululu ramsi. Léegi nag su boobaa luy xew? Baqiitu, ma des bii ci yonent bi axyaa di dund. Kon xanaa boo bëggee wan nit ñi bàyyi, doo xaar ka ca xabru ba kañ juróo fa rek génne ko ne bàyyi ngi nii. Kooku moom day dellu ci borom isa aaw, ah, day dellu ci borom. Ruux gi tamit day dellu, loolu mooy dee. Kii ba dem fa mu boye koon, kee dem feneen fa mu boye koon, loolu mooy dee. Léegi nag lan moo fi des? Mbóot mi nga xamee ne tatanazalu min shaxsin ila shaxs, dafay wàcc baye ko ci yaram jëm ci beneen yaram. Mbóot moom moo ne isan sarafal waaruuna, robkat yi bu ñu robee ànd daf ni jusati jëmm ji yéen woon mbóot mi saraasiru fii hëykali, hëykal bi yéen woon siru bi, siru bi moo ne hëykal bi ma yéen woon buñ ko robee ma duggaat ci beneen hëykal. Loolu nag mooy connecté wu li bàyyi wax bu dee London rek def direct gànnaar mbóot ma. Yaa ngi dégg wax de, ñu suul jëmm ji, mbóot mi sulleeku, dana ñëw ci biir way automatique, taf taf daanu London rek fàq la mu laa daw daw dem gànnaar. Léegi nag kon su ko defee bàyyi ne bu dëj ba buñ ma suuree ba pare dana am mbooloo mu waxtaan. Xam nga lii bàyyi ko wax. Léegi nag nañ seet mbooloo mi fan la ne. Mata dafanuuni fi turaabi, ah, taxaddasu. Loolu bàyyi ko wax. Mais est-ce que mos nga gis ci faydu bi tey ku téye micro taxaw ci bayti bi pièce par pièce? Ah, tuuti ngay yéey rek fa sooti Ibrahima toqaat ko Isaa wala moom ngay yéey, li ci def nga jëm ko sërkal wandu waro waro. Ah, nga gis ci faydu bi wala ñu koy sàmmoo.
Am na ñu koy firee ñokket sax, ñokket.
Ma ñokket, waaw, ñooñu ñooy ñi amul tëbb rek. Yow nag ngay jànge arab, da nga gis ñokket ci bayti bi. Léegi bu dee bàyyi dafa ñokket, ana bàyyi léegi? Xam nga maanaam da ngay wax loo xam ne suñu la laajoon ana bàyyi bi ñokket ana moom, ñun gisaguñ ko te bëgg nañ ko gis. Anam ah looy wax? Ah, mais ñi bëgg wax ju rëy rek ak ñi ñi faa leen ñaan bàyyi na ñokket. Comme day ñokket ngay jëru ñuy bàyyi ñu koy suul nag ñi di sonn. Ah, jar na ko. Dangay gis koo xam ne dafay toog téye micro ñëpp di ko déglu, mu yàq ubbu bàyyi bi. Te boo leen gàggantee nag jaral na leen dootuñu laalati bay ci. Ah, jaral na leen ko. Bàyyi ne buñ ma robee ba pare, léegi nag ñu ñëw ci dëj bi. Bi ñu robee bàyyi ba pare, déglu nga jotaay ba am, jotaay yi am yëpp, jotaay ba am Medina kese yaa ngi. Ah, bàyyi ne bu ñu ma robee ba pare taadasu danañ waxtaan. Lu ñuy wax, bu ñu waxee lu ñuy wax, dañ naan kat laqad kaana yenwil xayra, sama yéene ëppoon na lii, li ma waroon def ëpp na lii, donte def ma lépp, law kaana muxsira, donte damaa gàttañ lu def ma lépp. Léegi nag ban mbooloo ci faydu bi ñoo ne affaire bi des na? Ah, léegi nag kon su ko defee Lii Baay wax da dul am wala day am? Ah, kon yow lan la war naqadee en tant que taalibe Baay? Dee leen gërëm jëfi Yàlla. Waxtaanee ko nan la leen méttee? Xanaa dundoo diine. Bu la méttee rek bakkan la. Ñuy firi waxu Baay neexul la, loolu bakkan la. Waaye lu tax neexul la ba pare moom Baay moom wax ko, parce que Baay wasaana ilaahi la wax nafsi. Gis ne nitu Yàlla ñëpp lay bokkal, mbootam ku nekk mën na koo doon, du ci yëg boppam bakkanam, parce que moom ñëpp la bokkal. Moo tax léeg-léeg nit foog ne xam na Baay, xamul Baay. Soo xamee Baay danga xam ne ku ne mën na koo doon ak kooku mën a def. Waxoo Baay ne fépp. Ba pare nga ne du feeñ fii, du feeñ fii, yaa koy tànnal. Man anta, yow yaay kan? Bàyyi soo nee na bokkoo ci, boolewuñ la ci, loo ci doyee? Ah, yow kay da ngay xaaral rek, bàyyi ba añ bi yekk rek nga lekk, joxoo dépasse ne lii lañu togg, dëgër bopp rek. Kon laqad kaana yen wi alxayra, sama yéene mooy yiw, alxayra yiw bu mat, doonte def ma lépp. Loolu nag nit mën na ko wax ci buntab tawaadoo, ci buntab suufeel boppam. Te bàyyi wax yu bari daan na suufeel boppam. Yonent bi daan na wax ne nahnu ahaqqu bi shakkin min Ibrahim. Bàyyi ne daf ko wax ngir suufeel boppam. Bàyyi gis nga ci ay waxam mu naan Abdul Xaqir Aljaani, dafay wax ngir suufeel boppam, du dëgg. Mais ndax wax bi dafay dugg ci wax pour suufeel boppam wala dafay dugg pour wax pour xam-xam? Parce que dafa ne law kaana muqsara, gàttañ lu, gàttañ lu mooy dañ la jox kër gi ne la def ko cinq étages, nga def deux gaañu. Ndax léegi sa liggéey mën na wala matut? Ah, soo ne sama liggéey matut, benn waaye ne sa liggéey man na, da ngay suufeel sa bopp. Benn waaye ne sa liggéey matut, xam-xam moo leen di atte. Yaa ngi dégg wax bi de, xam-xam moo leen di atte. Léegi nag ñu dem ci xam-xam. Bàyyi ne bu ma neexoon faydu bi mat, law surtout amma fayduhul basita, muy benn point. Bu ma neexoon faydu bi mat, waaye wa adraku asraarahul muxiita. Gaa yi tamit jot mbóot yëpp, secret yëpp ñu jot ci. Te lii may wax, diw xam na ko ak diw ak diw ak diw. Ah, parce que ñoom dañ ko gis, dégguñ ko. Waaye nag prochaine fois ba mën a tan. Kon loolu mooy tegtal ne kon du yoon wii la mbir mi di mat. Bu doon lu may neex, neexul ma pour mu mat ci yoon bii bu ma ci doxee dara. Waaye prochaine fois loolu tegtal la wala du tegtal? Ah, beneen bi hunaalika amal fay. Loolu tegtal la wala du tegtal? Boo ne mbir mi ci bàyyi la matee dara du des, bàyyi wax na ne am na lu des, wax na la ko feneen. Kon fii bii doo ko boo ko mën a def tawaadoo. Xataa yenent bi sax wax na ne diine ji mën na, te tey yaa ngi bëgg a def bàyyi xalifa bi yenent. Bu dee diine ji mën na, lu fi bàyyi def? Al yawma akmaltu. Ah, bu fekkee ku ne diine ji mën na, affaire bi mën na rek, keneen warta ñëw. Xam naa loolu moom bu ko bàyyi waxoon xom fu gaa yi ñëw. Ah, ku noonu moom gaa yi ma gis dootuñ gëmati benn nit ci àdduna. Mbir mi mën na, bu ko bàyyi waxoon, oh, ku noonu dana métti. Waaye yenent bi nee na diine ji mën na te terewul mu ngi am représentant. Yaa ngi dégg, koo xam ne jamono bu ne mooy yeesalal ñi fi nekk seen diina. Kon nag bi bàyyi génne àddina, ban mbooloo moo waxtaan bi robee bàyyi ba pare? Matamu laana Ca seen jumaa ja ñoo def toog def jotaay ne léegi bàyyi génn naa dina kan mooy xalifa Yàlla, ndax mbir mi des na. Ah, te xam nga ne naar yi ñoom dañoo xam, dañoo am saqaafa xalifa Yàlla, culture xalifa Yàlla. Sénégal xamuñ xalifa Yàlla, même taalibe Baay sax xamuñ xalifa Yàlla. Am ñoo xam ne fa ne xalifa Yàlla ci yeneen la géej am wala ci Cheikh Tidiane, te xamuñ ne buy dee rek keneen taxaw nga xam olo xamu. Mais bu dee Sénégal moom xutbaaniyatu dañ ko réeree génn réeree goo xam ne ngeen man lee xool. Waaye naar yi ñoom ba ñuy ñëw ci Baay, xam nga ne jàngam Baay taxu leen a ñëw. Ah, jàng Baay, Baay mën a wéy taxu te ñëw naar yi de. Ci diggante big ba kii bi Baay wax na seytaane yaa seytaane yaa ma dàq wéy. Kon jàng lawal jàng saani taxut, kon du loolu. Waaye sérif yi dañoo xam ne xalifa Yàlla day am te tey ci nit ku ñuul la ne, te ñun amul racisme, racisme amul si ñun. Moo tax shérif yi ñëw nangul Baay Ñas, du leneen. Bu doon askan Baay gënu leen a tedd askan, du rek. Mais dañuy xam ne mbóot mi ne ci moom moo demoon ci seen maam, mbóot mi kum ne dañ laa war a topp ak koo la mën a jóg ak koo mën a doon. Yàlla ko muy denc ay mbóotam sans complexe. Ñu def da ko foog, dañ ko foog de. Ñi am complexe naan bàyyi kawri la, nit ku ñuul la. Waaw, baax na, ba laaxira ngeen xam. Kon su ko defee naar yi ne bàyyi génn àddina, léegi kan mooy xalifa Yàlla bi? Maxtaarul Hindi, est-ce que du yow? Maxtaarul Hindi ànd naag Misri 40 ans, bàyyi ko defal tëj ji boole ko Misri, mu ne magu taalibe yi xam Yàlla lool lool sax, comme ni Misri xamee Yàlla. Waaw waaw, nekkoon seen morom it, waaye defut ko morom. Ñu ne Maxtaar Indi, est-ce que du yow? Maxtaar Indi ne du man, waaye bu bindee ma gis ko dinaa ko xam, bu waxee ma dégg ko dinaa ko xam, waaye du man. Loolu mooy màndu te xam ne Yàlla lool nag, lool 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 sax. Kon su ko defee bo barab boo mën a dem, ñoom am na ñoo xam ne gëmoon nañ ne bàyyi wata dee. Kon ñoom Omar yi lañ. Xam ngeen Omar yi? Ah ah, Omar ibn Xataab yéen du génne àddina dana deewu di ko wax mu dal sa kaw. Ah, di ut ay dalil nag comme Moussa ni deewoon ci xunt yu ñëwaat, loolu la yonent bi def. Ah, Omar loolu la wax. Abubakar ne ko ala rislika yaa Omar, man kaana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad maat, man kaana ya'budu Allah fa Allahu hayyun laa yamuut, parce que arif la, arif la.
Allahu akbar.
Ñi ne Omar yi ci pays bi nag, ñoom gëm xalaatu ñoom sax bàyyi dina de. Moo tax ngeen war a xalaat ne Cheikhul Khadim dina dem de, xalaat leen ko de, day dem de, mënu ci dara. Ah ah, Yàlla na yéexee waaye day dem, dem moom day am, ñun ñëpp dañuy dem. Ah, kullu nafsin saa'iqatul mawti, baleen xel ci dee. Loo gis boobu ba geen ba ñëw na. Dee day am de, waaye yal na fi yàgg te wér. Ñun ñëpp yal nañ fi yàgg ànd ak. Kon naar yi am ñoom problème mu bàyyi day dee, amuñu woon ci problème. Xam nañ tamit fi xam-xamu Yàlla tollu, te loolu dafa am solo. Xam nañ maxrifa bi fan la toll, li wàcc fan moo lan moo wàcc ak lan moo des. Xam nañ pays yi lan moo feeñ ak lu feeñut. Léegi nag kan la comme fàq na la sànni biir gànnaar, kan la? Ñoom ci xam-xam lañuy dox, àndiwuñu ak bàyyi pour riir mu bëri rek ak xumb xumbaay ak kaala gay rafet ak bëri yee rafet. Ñoom kaala si ñoom la fekk baax, bëri rafet si ñoom la fekk baax. Xam nga ñun nag Sénégal wala Sénégal yàgg ñoo rafet, bi yàgg am sëriñ bu rafet sax yàggul. Léegi nag moo tax loolu moo ñuy tardé rek. Ah, dëgg la de, fii seyru ëbal la de. Ah, Loolu mooy dëgg de, ñun xam nga yàgg ñoo rafet, dañoo ñaaw nii, dañoo ñaaw, Yàllaa ñu ko nattoo. Loolu mooy dëgg. Ay dara moo tax bàyyi bi mu gënee rafet sëriñ ci gis nga borode yeeg jesineer yeeg, am na koo xam ne ci loolu lay nekk rek. Neex na nag, waaye nag mbiri ëpp na loolu. Ah, du dëgg. Kon nag su ko defee ñey séentu mbir ma, ndekete yoo ca ñoom la mbir ma de feeñee. Léegi nag su ko defee neel caw rek dugg kër muqaddam bu ne ci fayda bi nga xool lan lañ gëm, mooy affaire bi jeex na, bàyyi déewu. Booy gëmloo seen bopp ne bàyyi déewu. Ah, waaye misri ak waa këram ñoom xam nañ li xew, xam nañ tey, xam nañ démb, xam nañ suba. Foofu la rawante ci Yàlla nekk. Mais du bëri mbooloo, bëri mbooloo du dara. Ñi xàmmewul 6 ak 9 sax am nañ mbooloo.
Wallaay dëgg la.
Ah ah non, mbooloo yomb na di. Ah, faydu bi nag ba léegi ñu ngi ci seen kaw kaw. Boo bëree mbooloo rek dara nga, donte mënoo conférence. Boo bëree mbooloo donte mënoo conférence, yaay waay moom daal fekk mbooloo maa ngi bëri, yaay waay. Boo amee xaalis daal mën a joxe addiya yu bëri, yow la ñuy tuddee programme. Boo amee mbooloo mën a def, boo amee mbooloo mën a feesal tànt, yow la ñuy tuddee programme. Waaye boo mënee firi fa sooti Ibrahima ca xaj, doo am médaille, doo am dara, parce que yow doo dara. Ah, waaye nag yeneen tu nee na bàyyi indi ko ci kaas yi, xam-xam dana feeñ ci mujj ak jamono de, ba nit ñi jublu mbiru Yàlla, ba Yàlla yeey jaamam yi. Xam ngeen ne barab bi ku fi toog booy dem da nga yóbbaale lu leer. Ah ah, dana yóbbaale lu leer. Ah, parce que waxtaan la woo xam ne yow mi ñuy waxtaan dañ lay bàyyi ngay xalaat. Ah, dañ lay bàyyi ngay xalaat, di la convaincre, pare pour convaincre la ci xam-xam. Ñëwuñ pour nax la, dañ ñëw pour xamal la li xew. Question rek la waroon nekk, waxu bàyyi bii ba bàyyi génne àddina fan la am? Xanaa loolu kay war na nekk question. Ah, kon du jëmmi wuy bi rek, xew-xew buy am la. Bàyyi suul nañ ko, loolu lu am la. Dana am mbooloo mu toog waxtaan, danañ wax nangam, dégg nga? Te la ñuy wax it lu am la. Lu tax lu am la? Parce que bàyyi dana sama dund yëpp junj la ak joxe. Ah, kon xam nga junj ak joxe dégg li nga wax am déet? Kon ndax ñun liñ soxla mooy ku ñuy junj di joxe wala ku ñu wax lu leer? Waaw, su Yàlla yónnee koo xam ne xam na lu leer, mën na koo wax, mu ne ko waaye junjal, kooku day jël bàkkaar ba aj ko ci boppam. Xam ngeen lu ma wax? Day jël bàkkaar ba aj ko ci boppam, taqal ko boppam. Dégg nga? Su ko defee ne man damaa gàtte ni mu waroon def, def ma ko. Waaye la ca topp mooy tu fassaru cax yi ma def ak lii bi, tu fassaru dina firi, def na ko fii. Kon beneen xarnu bii tegu ci kanam bàyyi, xarnu xam-xam lay nekk, seekilu lu leer lay ne, làmbatu day jeex, ramzu day jeex, isaara day jeex, firi mbir yi mooy des. Moo tax ci zaman boobu buur, baadoole, mag, ndaw, góor ak jigéen yépp xam Yàlla da leen di yomb. Bàyyi nag waxoon na ci jamonoom ne al wusulu kathir wal maarifa qalil. Ñi yegg bëri nañ, waaye ñi xam tuuti la. Waaye waxoon na ko ci jamonoom. Waaye nag am na benn waay buy feeñ ci kanam ak beneen barab buy feeñ.
Bu feeñee ñi xam danañ bëri, moo xam buur, moo xam baadoole, moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam mag, moo xam ndaw. Ñu ne ko bàyyi bindal, mu ne fa faada minni. Dégg nga, fa faada minni sirruhu fala ahad yaqsuduni maa arafa Allah as-samad. Gis nga sirru ba, boo neexee nga ne sirru laa ilaaha illallaah, boo neex nga ne sirru Muhammadu Rasulullah, boo ci wax baax na. Wala kulli haalin, sirru xaqiqatu muhammadiya ci kan la wàcc? Xaqiqatu Muhammad laa xalifatan ci kan la wàcc? Ah, ci Baay. Ah, kon ci Baay ci lay toxoo tamit demaat ci keneen. Déglu leen wéy bi de. Fa faada minni sirruhu, sirru Yàlla bi wala sirru yenentu bi, xaqiqatu muhammadiya sirrum bi daf na laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah, waxoon sirruhuma, waaye sirruhu demir bi daf ko jox kenn. Yaa ngi dégg? Boo ne sirru Yàlla bi la, sirru Yàlla bi xalifa Yàlla bu nekk moo koy yenu, yenentu bi ci la ci dugg. Boo ne siru aqatu muhammadiya, aqatu siru boobu képp ci yenentu bi la tàmbalee ca Màkka, képp ku koy yenu yenentu bi ngay uutu ci yenu siru bi. Yaa ngi dégg? Te xaqiiqaam na ñoo wax ne moo am xalifa ci zaman bu nekk. Kon nag siru boobu wa minhu min Cheikh Ibrahim ilal Habib, jëm ci Habib bi bàyyi dugal ci biir bayti bi, te bayti yi dafa bokk ci bayti yi nga xam ne gars yi dañ koy sërxal. Mina suura ila suura, dégg nga, min saxsin ila saxsin, min insaanin ila insaanin axar. Faada minni sirruhu fala ahad yaqsuduni maa arafa Allahu samad. Kenn du jublu Baay du xam nga Yàlla, parce que Baay ñëw na, waaye ku ko jublu Cheikh Tidiane nga jublu, Cheikhu Tidiane nga ñëw, Cheikhu Tidiane na dee rafet fa tabada qutbu farid araaw laabisan fa taaba liqaaw. Dégg nga, yazununa bi xayran wala xayra innama ra'aw, gisuñ Bàyyi, ra'aw xadarata mahjub, xadaratan mahbub. Gars yi ñu ngi foog ne li ne ci man man la, du man. Piip sopp bi lañ gis. Kooku nag si tere jamaalik moo nëbbu sa taar. Kon wa safiri yóbbukaay yi wa araani laa araani, li may jooy di ko yitteel mooy xool gis na ma waaye gisuma, gis na sama jëmm ji si zaahir waaye gisu sama baatin. Sama baatin ki may leeral mooy yonent bi, wa baatini adaa, kooku mooy leeral sama baatin. Xayrul wara, xayrul wara ban nag, ndax bu démb bi la wala barki démb wala barkaat démb wala bii ne sama kanam tufassalu moxma zalika qabla musira. Kon ku jublu baatinu Cheikh Ibrahim, su boobaa dégg nga da ngay xam Yàlla. Ku jublu suuraab Cheikh Ibrahim nag da ngay taxaw. Ku jublu leer gi nekk ci Baay da ngay xam Yàlla. Ku jublu jëmmi Baay yi mën ngaa bañ a xam Yàlla. Man yuhibbuni li nuurillaahi lasi yara fiya laa li haada suur. Mu nekk ci wax yoo xam ne daanaka ci waa xadara bi rek ñoo koy wax.
Wallaahi dëgg la de.
Ah, gars yi dañ koy romb di jàll rek. Léegi nag Baye dafa am lu mu wax ci bayt bi, am lu mu ko garanté, donte taxumaa jóg tey nag, du ñàkk dinaa ñëw suba wala gannaaw suba. Mooy kenn du ma jublu du xam nga Yàlla. Ñu ne ko mu ne sawaun kibaar, moo xam mag, wa sixaar, moo xam ndaw. Dégg nga, ah, lu mu ca teg, xat xarubal xabibu wal mazar. Kon fii la affaire bi nekk, maanaam bàyyi tënkul xam Yàlla gi ci ku ñëw ci moom. Daf ne moo xam mag, moo xam ndaw, xat xarubal xabibu, soppe bi jege na, wa mazaaru, ak barab bu bees bi ñu koy ziyaara. Xam nga lii doo ko dégg fenn ci fii bi. Léegi nag kon léegi bàyyi ju ñu na dara, ah, maanaam wax ji am na ci fu mu ko wéer. Kenn du ma jublu te xam nga Yàlla, mu ne soppe bi jege na ak barab bu ñu koy ziyaara. Xam nga ne lii, est-ce que lii bu koy gars yi di firi lii la ñuy wax? Dañaa moo xam ndaw, moo xam mag, moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam góor, moo xam baa doole, jàll tëb tëb xat xarubal habib, tëb ko. Te bàyyi dafa am fu mu teg wax ji, te loolu boo ko seetee ëtt Cheikhul Xayri ngay ñëw rek Buur yi di xam Yàlla, ministre yi di xam Yàlla, baadoolo yi di xam Yàlla, góor ñi di xam Yàlla, jigéen ñi di xam Yàlla, mag ñi di xam Yàlla, xale yi di xam Yàlla. Xam Yàlla tey la yomb. Yomba yomba yomb ba booy seetaan taalibe Seexul Xayri sax dañuy commencé wax ci àqaya.
Ndeysaan. Dëgg la de, dëgg la de.
Fa yaa laka min mar'an hunaaka wa masma'i tara layal ma wala yalqaana yajri tadafuqan tara kulla axyaa xalaayiqi xawlahu.
Ndeysaan.
Ah, manuma ci dara, manuma ci dara de. Ah, bu mu paree rek ma naan garab. Léegi kon su ko defee, ah, mbir mi yombul de, ah, mbir mi yombul de. Xat xarubal xabibu wal mazar, soppe bi jege na ak barab bañ koy ziyaara. Xabib ban? Xabib bi war a feeñ maratan uxra. Barab ban? Barab bi war a feeñ maratan uxra, surtout ilaa xayin xayu ak muraad. Du ñàkk fan yi dinaa ci ubbiwaat buntu bu gën a rëy, incha Allah, fan yi rek. Léegi nag kon su ko defee, en tant que taalibe Baay, Habib bi ak mazar bi fan kan la ak fan la? Ibou Diouf mi xam na ko bul ñuy Idi Ñas waxal ñu sama kan. Xalilu yàgg nga wàcci kan lay wax? Suura bi lay wax wala siru bi? Boo ne suura bi la, suura bi moom mos a wàcc. Ah, mos ta wàcc avant mi jëmm ji mos ta wàcc. Jëmmi bàyyi yi say ne mos naa wàcc. Ah, kon suura bi mos a wàcc. Te ki Ibou Diouf la ne ko yàgg ngaa wàcc. Kon kan la tuddee ñas? Siru bi la abu santum ñas wéyee ko ko. Ah, yàgg ngaa wàcc di rappel. Kon Ibou Diouf leer ga lay waxal ne ko bul ñu xiiru de, bul ñu nëbbatu de, bëgg nañu xam foo jëmaat de. Dégg nga, xoolal ne te Ibou Diouf li ci gën a yéeme mooy mën naa toog at du gis Baye Niass wala ay weer du toog ak Baye, duñu wax ci xam-xam. Xalifa Yàlla garaaw na, te ñi sës ci moom di déglu xam-xam mën nañ koy wéy comme ni ko Ibou Diouf di wéyee. Kon mbir mi du jege, ndigal la. Itam oto vitesse ba mu nekkee loolu mat xiim xeem leen safoor. Kon bu leen ma em leen Barxaama Ñas arnaas gànk moom kum ko gaw nga mel ni reeteet.
Allahu akbar.
Affaire bi du jege, gaa yi ngay xëccoo si jege du jege de. Na sa xol connecté wu ak moom rek nga am ndigal ci moom. Ah, moo tax Ibrahima Diouf santal ki la roose ba nga saxi la, parce que yaa ngi naaw. Waaw, xam-xam yi ku mënta naaw du ko indi. Ah, santal ki la roose ba nga saxi la. Ah, farlu jaamiyo bi doo mas. Kon yàgg nga wàcc, yàgg nga bu ñuy di ñas xool ñu sama kan Xalil Rahman, yàgg nga wàcc rappel. Mu ñëwaat nag ci Baye Ñas saa bi ne mbaal ak yenentu jam daan gamu daan mbaalee day yóbbu aljana. Seydou Ibrahima jël na mbaal ga, da ko foqati wala dañ ko jox sara siru, waaye al yawma, al yawma tey, tey laa yor mbaal bi, du ba faw de, tey du suba de, tey du démb de, tey walim laa waaye ni al yawma. Ah, waxtaan yii nag moom nga doon am ci waxtaankat yi. Gars yi dañuy mokkal rek di tëri di yan bopp di wane na ñoo nekkal, di tëri rek di dem. Bu ñu yeggee fu leen neex ñu taxaw neexu, bu ñu yeggee fu leen neex ñu romb wuy. Liñ soxla mooy nga kontaan, mais soxla nga am xam-xam.
Ki soxla nga kontaan te soxla nga am xam-xam, yow moom mooy am xam-xam rek, yow ngay féetewoo joxe addiya te kenn du la mës a jox addiya. Tubaab borom xam-xam yi duñ bëri. Doo mën a def conférence, doo ko mës a mën a def. Subaa nag kenn rek moo lay mën a ut, mooy ku jàng, ustaas bu jàng nga jox ko ne ko defal ma conférence, waaye ñi jàngul moom kenn du ci mës a def conférence, parce que pare woo pour ñu am xam-xam, da nga pare pour ñu déglu rek di bég. Kon nag baal ak yéen tukam daan baale de ba aljana Seydi Barham jël na mbaal ga bukki bu ñemuta sax du jàpp béy foofu nag taxumaa jóg. Kon nag xarabul xabib wal mazar. Léegi nag kon Ibou Diouf laaj na bàyyi makaan bi, kon faaw bàyyi wax ko wala déet. Bu ko bàyyi xasee wax loolu, mission am day jeex. Bu waxee fan la jëm rek jeex na. Moo tax bi mu ne atam jumaa bi di ba ca fexo mu ngay daan doon nag fii Angleterre ba gëm nañ Seydi Ibrahima fàq na laa sànni biir gànnaar baa mu wekk Fuuta mi ngi ko maa mu poos Sodaan. Bàyyi ne ko ñu boo weeree dinaa la weer rek la génn àddina. 1952 mu dee, parce que dootuloo noppi file. Kon boo noppee rek dee, boo waree dee rek noppi. Kon nag su ko defee ma atamu laana mooy dëkk Muhammadul Misri, firi mayu Yàlla mooy ma atamu laana. Léegi nag ñoom ñoo toog waxtaan. Kon waxtaan woowu man nga laaj taalee bàyyi, boo dajee nga ne ko waaw, bàyyi ne buñ ko sulee ko dinaa ñu waxtaan ne mbir mi des na, ñan ñoo ko def. Ña koy wax nag ñoo gëm ne mbir mi des na, ña koy wax it kay mottale affaire bi ci moom la ko Yàlla di feeñal. Ah, koo xam ne danga ne mbir mi jeex na, looy utati? Doo utati benn ndoola, mais ki ne dese naa, kooku mooy nag woogu pour uti. Léegi nag bu ñu waxtaanee loolu ba pare nag, ñu ne ko bàyyi luy xew, mu ne u jaawiru rabban. Moom la misi wax ne bu fi sës na min xat jaawara 1975 di Yàlla naag boromam 1995, te 1995 ñëwagul, mis na bàyyi di Yàlla naag boromam. Am na ci baatin mais amagul ci zaahir. Li Alxuraan wax ne atta amrullah, mbiru Yàlla ñëw na, ñu ne mooy bés penc, bés penc ba aay bi di wàcc, bés penc daa ñëw, waaye ñëw na ci kanam Yàlla. Ah, ñëw na ci kanam Yàlla. Kon léeg-léeg ñu wax mu mel ni daal lu paase lañ wax, fekk paase na ci seen xaq, mais ñëwagul ci suñu xaq. Iqtarabati saa, kooku mooy suñu xaq, jege na. Kon su ko defee mbir maa ngi noonu. Léegi nag bàyyi ne ujaayu rabban, boobu fekk maa ngi dëkk ak sama borom, ba tey waxagul mooy Yàlla de. Waahiban, Yàlla mi nga xam ne mooy maye, ba tey waxu ne man bàyyi may maye de, waahiban. Mutafaddila, Yàlla mi nga xam ne mooy gënale. Lu tax mu indi bunte? Parce que xalifa Yàlla bi mooy ki gën ci mbindeef, te Yàlla moo koy tànn, man tànn ma ko, man bàyyi. Muraadi muraadul xaq wala Abdu kal qalam. Bàyyi mu ne sama namm-namm mooy li Yàlla bëgg. Jaam bi dafa mel ni xalimba rek. Xam nga xalimba la ñuy bind ci kii gi du moo koy tànn. Boo ne ko bindal fulaan, du ma naan fulaan, man du ma ko bind ndax neexuma. Boo ne ko bindal filaan, mu naa filaan de moom sama waay la, xaaral ma bind ko. Maanaam bàyyi du ci mbir mi loolu, daa mel ne xalimba rek. Lépp lu bàyyi bind ci téeréem, Yàllaa ko wax ne ko bind ko, Yàllaa ko bind. Xalamul axlaaq, xalimbaam ngay bàyyi xalima rek. Wala Abdu kal xalam dafa mel ni pilim, dafa mel ni bind pilim bi. Yow nag xam nga ne xalima moom loo gis ñu bind ko ci kayit moom bul xeex ak xalima, xeexal ak borom xalima bi, waaye xalima moom yoonam newu ci. Ba farloo bi lépp loo ci dégg bu ko song, songal ki yox. Kon moo tax ngay gis taalibe am ci yenn yu sëriñam wax du ko neex, te sëriñam moom yoonam newu ci, suuraale wu ko. Moom xalimba la rek, yoonam newu ci, bokk ci, boolewuñ ko ci kal xalam.
Kon nag maa ngi dëkk ak bu maa ngi dëkk ak Yàlla. Kon du ma Yàlla, waaye damay dëkk ak moom. Yàlla mi nga xam ne mooy Wahab, mooy mutafadil. Léegi nag comme dama ne woon da bu ma dee danañ wax ne mbir mi des na. Kon nag bi xabri yi, ci sama xabru bi. Xabru nag ci fii ci Sénégal ba barki démb ak Njaay benn xabru, genre xabru rek ngeen xamul, mooy xabru am. Moo tax nga déggoon ca jamono ñu ne bàyyi bu àddina tukkee mbiram dana leer, parce que dañuy dégg ne dekk bi mooy bu ñuy dekk yowmal baas weesal xubóoru bon serat, loolu la ñuy dégg. Léegi nag kon su ko defee bu ñëwee ba àllaaxira, nga xam ne àllaaxira noosi wala ñàkk noosi rek moo ci des. Foofu du barab bu leeral xam Yàlla. Foofu kay da ngay fayu xam Yàlla lañ koy wuti ak fayu jaamu Yàlla, waaye du barabu leeral xam Yàlla wala dox séeru. Àllaaxira kay noos moo fa nekk, nga noosi rek wala nga ñàkk noosi. Yàlla nañ noosi. Kon nag da ngay gis ne kon am na ñu amoon feebaru xam luy xabru. Fal asraaru quburuha sudurul axraar, fal asraaru quburuha sudurul kibaar, fal asraaru quburuha sudurul axyaar. Secret yi seeni bàmmeel mooy dënn góor ñi. Kon am na ñu bari ñoo gis ñuy dox ay xabru lañ, waaye ay xabru sirru. Góor ñi ay xabru lañ, tànnee fi ay xabru lañ. Kon xabru du mooy xabru bi ñu xam ne xabru am. Bàyyi bi mu wax si maanaam laa ne ko yaa rawdatan zaara rawda cheikh. Ah, kon maanaam laa dem na fa ziyaara rawda Cheikhu Tiyaan. Maanaam laa xabru asraar la, dem ziyaara xabru jasad. Dégg nga? Kon su ko defee nga gis ne kon yow xabru yaa ko jàppee kuñ suul yaram moom suuf, mais xabru passé na loolu. Mu des nag par rapport ak seen niveau, ban genre muqaddam nga am, ndax muqaddam yi moom yaay seen loo tànn rek wala lu la Yàlla tànnal, lu la Yàlla boole, lu la Yàlla féetale. Léegi nag kon su ko defee Baye wax na sax ci kaset ne nit bu xamul Yàlla ruuxam dafa nekk ci bàmmeel. Déglu leen, jëmm ji mooy dox waaye ruux gi néew la ci biir yaram bi. Déglu leen. Kon xabru moom jàppewuñ ko rek lañ suul ci kii ba, xabru passé na loolu. Rawatina xabru boo xam ne nag ngeen maane yi nga am yëpp moo la ci war a gindi. Bi xabri wa yu'til abda man kullu xayara. Lépp loo xam ne ngeen maane yoo lu jaam bi am, ngeen maane yi mu am yëpp te bàyyi ay ngeen maane rek la fi indi te wax na ko. Ngeen maane rek la fi indi te wax na ko moom Cheikh Ibrahim, wala Ibou Diouf wax na ko, bàyyi wax ko, Ibou Diouf wax na ko, bàyyi wax ko. Jëlul fetal, jëlul jaase, ba tey koma génnul pooj, njuural fanaaw la fi dóor Sidi Barham. Dégg naa benn waaye di ko jéem a yàq, benn jàngkat la. Xam nga jàngkat yi yeneen saa yi dégg nga lu leen neex def ñoom, yal na Yàlla baal leen. Mu ne du njuural fanaaw, njuural samaaw la. Xamul ne samaaw alif gi ak laam gi duñ ko jàngee al asamaaw, wax al samaaw déedéet. Ah, sëdd bi ngay jàng. Ah, sam si yaa xamariya moom sa jàng na ko day dof dof. Xam non, xam naa comprendre wul lii moom, parce que mëdët soo ko amul sa xel mi sa ndong li lay ne. Njuural fanaaw mën a wax njuural samaaw, nga ne bàyyi samaaw la fi indi, samaaw fi la ko bàyyi fekk. Samaaw yi ñuy def fi la ko bàyyi fekk. Junne di waa ëtt mënoon nañ ko lool ak sufiyanke yëpp. Mais lan moo tax mooy daa foog ne buñ ne bàyyi fannaaw rek la fi indi, bàyyi daa xeebu. Xanaa kon buñ ne yonentu sariya rek la fi indi, yonentu daa xeebu. Ah, moo tax il faut nga bàyyi xel xale yi pays bi seen façon waxtaan, xàmmee waxtaanu xale yi pays bi ak xàmmee waxtaanu magi pays bi. Ah, huwa sabiyu man fan yee wala yëpp huwa sabiyu, même boobu bii jaawee xale nga takkalam tooraf waxal ñu xam la. Kon loolu su ko defee ngeen bàyyi ko xel.
Fa mit famu cheikhi aani alfayda mata faada kulla saxbin fi xaraq. Bàyyi nee na kanu Seexu Tijaan gi liñ ci nam mooy faydu heure bu bëbbee taalibe Tijaan yëpp ay lap, loolu mooy fànnaaw. Wala qad atal fat, loolu mooy fànnaaw. Usulu jamii, loolu mooy fànnaaw. Tawaytu wasaatu tariqa, loolu mooy fànnaaw. Kafaytu siyaabi fi tariqi wa kulluhum bil, loolu mooy fànnaaw.
Allahu akbar.
Lii la bàyyi indi. Leneen la ca des nag muy maarifa, mu ngi ko dugal ci wëlis ba pare nag pour dem ñëwaat. Inni dayfun atta inda qawmin bi sunduqin muxlaq wartaxala ma sunduqi walam yaftax. Bàyyi mu ne dama mel ni gan wu ñëw ci aw nit, indi valise buñ tijj, tijjiwuma ko, dem continuer te tijjiwuma ko. Kon kan mooy wax? Ndax suura baay bi mooy wax wala surba cam? Xam-xam a ngi ubbeeku de.
Wallahi.
Ah ah, góor ñaa ngi ubbeeku de. Ah ah, xam-xam bi moo fi nekk, siru bi moo fi nekk gan. Ah, siru bi moom moo fi nekk gan, day dem feneen war taxala, day dem feneen, day toxu. Amaa jëmm ji nag moom du toxu, dañ koy suul rek, liggéeyam jeex. Waaw waaw. Léegi nag kon su ko defee, mbir maa ngi noonu. Kon bàyyi ay ngeen maan def indi mooy fanaa aat. Léegi nag kon su ko defee gaa yëpp jeex ci fii Yàlla bi, dégg fii ba naan alastu bi rabbikum, kenn dégg ko. Ah, alastu bi rabbikum, taale bàyyi yëpp fanaaw, kenn ximmali ko. Ah, diggante fanaaw ak saxu laqad xaaba ma sow, ñi wuri perte, ñi wuri jaamu ji Yàlla, waaye ba léegi mënoo tàqale sa bopp ak Yàlla. Léegi nag pays bi naan alastu bi rabbikum, Yàlla imaamil. Waaw, Yàlla taxaw ci kanam jaam yëpp, kenn gisu ko, ku nekk di xoolee sa bopp Yàlla te doo Yàlla. Léegi nag yeneen tukki Yàlla taxawee ci kanam jaam yi, ñëpp jàkkaarloo jëm Yàlla ji, ñëpp a gërëm li ma suy maa xat yéen jëli. Ah, kenn xamul nu Yàlla tudd. Yeneen tu ne laay laay laay, ñëpp soog cee topp. Moo tax waa ji bu ñëwee ne xaqaayiq, gars yi dañuy bañ ba mu yàgg ñu commencé xaqaayiq. Seetlu ngeen ko, dañ ciy topp rek, ci suñ gannaaw lañ topp rek, dañuy bañ bañ na am yàgg ñu ne xaaral ñu jël rek garaaw. Dégg noonu lañ koy defee. Léegi nag ñëpp dégguñ làkki pii ba, mu ne balaa yaa ngi dégg. Moo tax mooy imam bi. Ah, Yàlla imaamil muqtala, kañ nga ko nekk, kañ la Yàlla feeñal na yaa yow la mata ajaaba, mata ajaaba bi balaa lawlaahu daama muskila lans mi maa qad yéen jili. Moo tax bi ñëpp fànnaawoo, Cheikh moo génn. Xalifa Yàlla taxaw, jaam yi rey nañ leen, faaw ñu dekkale. Bàyyi fànnaawoon na jaam yi, faaw ñu delloo ci leen ba xam jaamu ji Yàlla. Ah waaw waaw, parce que dañ ne junj ak joxañ moom dara du ci leer. Da nga am looy yëg, da nga am tuuti loo xam, mais du leer dëgg-dëgg. Wa atwi liman qad hëbb, liman qad xabbani kulla mahmahin ila xadaratoon Yàlla, waaye walaw kuntu, walaw kuntu. Léegi nag kon faaw mu delloo si at jaam yi, taxaw seen diggante ak Yàlla. Donte boo jeexee ci Yàlla it, xalifa Yàlla bi moo dox sa diggante ak Yàlla, ndax moo la fa téye. Ña dee ku utu Yàlla ci ñoom, xalifa Yàlla du ñuy dund rek la gérer bi, moo gérer ñetti xabru yéen, lépp moo ko gérer. Kon nag kon bàyyi loolu la fi indi. Moo tax mu ne Ibu Juuf sax way na ko, sa njaboot bi nga solo palmaan bi wàccee ngël man. Xam nga lii ku koy wax sa giir daa waxee ci yow rek, waaye boo xootoon ci yow boo moytu dootu la may xaalis. Ah, sa njaboot gi nga solo palmaan wàccee ngël mande, loolu la bàyyi wax man kullu xayara.
Moo tax bàyyi même jëmm ji sax ngëlmandeekaay la. Même activité am ci àddina sax dafay gën a mën nit ba du mën a dem uti leneen. Parce que activité bu rare la. Loolu tax même dañ dana ci gën a mee du uti leneen, parce que tukki bàyyi koy yéem, avion yu bëri yi mu dugg, réew yu bëri yu mu dem ak loolu, yaakaar na loolu la. Su doon loolu kay du jar mu fi jógee, na kon ne di ko def rek. Kon nag ci xabru bi, ci benn xabru bi, kon ci benn xabru bi ci la Yàlla di joxee jaam bi la koy gindi ci ngilmaande yi. Moo tax kon lay firi junju bàyyi mooy li Seex indi.
Wallahi.
Umaan.
Wallahi dëgg la. Allahu akbar.
Moom mooy firi fa yu'til abda mal kulla xeer. Kon su ko defee solution ba ma nga gànnaar.
Xayri boo yéexoon duñ pay duñ soobu.
Waaw. Cheikhul Xayri boo yéexoon ñooñ pay bi duñ soobuwaat, jasubaat du fi am.
Kon yaa ñu wàllu de.
Te pourtant Ibou Diouf wéyoon na ko. Jibril bu mag mbool mu ànd ak ba wàcc néeg bàyyi.
Jës
Ñëpp bañ ne soobuwaat amul, duñ tarbiyaat ay màggetu maag ay tilimu maag lu ne nga gis taalibe yi di ko xelaat. Yeesalu maag nu ma ko tilim mooy yeesal di waane waane bi. Yàlla mi la wax dangaa dañ la Yàlla mi yónni ku la war a yeesal moo xam yow dangaa tilim wala tilimu. Moom mi wax ne siècle bu ne dana yónni ku beesalal nit ñi, moo xam tilim nga am tilimut. Waaye toog fële naan tilimuma, du ma yees noonu, du ma teg tëjji, mel ne tëjji lu bees sax. Bàyyi ñi ko toppoon ñëpp daf leen defal tëjji. Ci réalisé bi muy ñëw ci bàyyi amoon na sëriñ, papaam amoon na sëriñ, ci Assane Deme, ñun ñëpp dañ leen defal tëjji, am nañ sëriñ. Am na ñoo xam ne tëjji nag moom foog nañ ne lu bees la, mooy culture saqaafa bi ñàkk rek. Waqat jadatul ismu ba ko bàyyi di wax dafa naa tëjji, mu ngi ci jiwaare saay tëjji du lu bees, waaye nag waxtu mu nekk ak maqaam mu nekk lañ koy def. Wala budda min tajdiid taw fi kulli waxtu wa fi kulli maqaam maa dawaami muraqabatillahi. Dégg nga, ma nga ci jawaahir saay ci lettre yi njëkk yi. Kon nag su ko defee ci xabru bi, xabru yi ñaari xaaj lañ ne xabru zahir ak baatin. Xabru zahir réerul kenn, baatin xayru barxaam. Xam nga ne mbootam yonent bi ca jamono bàyyi ci kan lañ ko roboon? Li xam ne sirri, ah, muraadun li xam ne xamaltu xaatime sara siru fii xëy. Kon jëmmi bàyyi ji moom lañu roboon mbóot, moo doon xabru sirru bi. Jamono bu ne rek day am ku yenu xabru bi, ku nekk xabru bi, jëmm ju nekk xabru bi. Kon nag su ko defee xabru sirru ci kaw dun bi, ci kaw àddina bi, xabru sirru bi. Kon martaba qurbaani boobu dafay tuxu bàyyi ko ci jëmm dem ci jëmm, bàyyi ko ci nit dem ci nit. Léegi nag kon su ñëwee nag moom képp ku bàyyi yoraloon bor moo ko war a fay de, ndax mooy ibnu diin, mooy doomu Baay Ñas ci diina. Yaa ngi dégg misi nee na doomi sëriñ sëriñ la, bu melee ni sëriñ bi ci xam-xam ak maarifa ak mat sëriñ bi la, bu ko melul nag du sëriñ bi. Doomu taalibe bi mooy sëriñ bi, su melee ni sëriñ bi ci xam-xam ak xam Yàlla ak mat mooy sëriñ bi, su ko melul du sëriñ bi, taalibe la. Léegi nañ seen ni bàyyi meloon ku ko mel ci taalibe yi la nekk wala ci doom yi la nekk, ñu wax ñu kan la rek, ñu ubbi buntam laaj te ñeme ko. Dangay gis bi oote sëriñam xalifa Yàlla boo inkaare mu ne xamal na gaa yëpp, gaa yaa ngi ci kaw, xamal lu lay yot, lu lay yot. Yow inkaare ngay def, inkaar kat ni nga ko dóor dañ koy yee ci xam-xam. Maanaam dangay gis fi oote sëriñam xalifa Yàlla ba pare ñëwoo ku ko inkaar. Ah, na kenn du ko inkaar, xamoon lu lay yot, gaa yaa ngi sa kaw, dañ la dóor. Ana loolu ci diina? Saaba yi dañ daan dóoraan ndax da nga inkaar yéen, ñoom kay dañ leen daan dóor. Ah, kon la koy sabab nag mooy la muy oote moo newu dëgg, moo tax attanu inkaar. Waaye ñun ñi nga xamee ne leer nañu Seexul Xayr mooy xalifa Yàlla, fan yatafaddalu, ku bëgg a inkaar inkaaral, ñu ngi fii di toog di xaar audio yi wàcc. Ah, bu sa tur ñëwee rek dañ ñëw ci yow. Man moom bañu ma ko inkaar Seex, ku mu bëgg a inkaar inkaar. Xanaa du xalifa Yàlla, xalifa Yàlla kay faaw ñu inkaar. Duñ la mere, duñ la bañ, dañ lay sax gën a bëgg parce que yaa ñuy gësam Ñu mën a génnee xam-xam. Waaye ooteel sa sëriñ ba ñemoo koo inkaar, parce que da nga xam ne newu ci dëgg, moo tax du bëgg a napp nit ñi rek. Amul argument. Léegi noonu lay def, ah, gëm leen ko par force rek. Bala may dee nag ñu naan da ngay wéddi doomi diw. Doomi diw mooy kan? Ah, diine ji Yàlla tënk ko ci doom. Yàlla tënk ko diine gi ci doom bi. Bu leen ñàkk fayda.
Dëgg la de.
Mbiram Yàlla amul askan. Yàlla bàyyi wax na ci kese ba sonn. Gis ne nit ñi dañoo war a gëm Baay Ñas.
Sant Yàlla ba Yàlla amul doom.
Ñu ngi sant Yàlla ba Yàlla amul doom. Comme bu Yàlla amul doom, fu mu jëriñ? Doomu sëriñ si ñoo yàq diine ci. Yow waxu Baay boobu noo koy def? Xam nañ ne doomu sëriñ ci am na ci ñu si baax, ñu dal, mais am na ñoo xam ne dañuy yàq rek, dañuy yàq. Comme Yàlla moo defar ay jaamam, ñi ci ëpp di yàq te tegtalewul tële ca moom. Sëriñ bi it bu amee ay doomam yu bon it, tegtalewul ak tële ci moom. Ah, kon loolu il faut que ñu nangu ko, xam ko, dëggal ko, ñeme ko. 1h12, affaire bi jeexagul bi. Xam nga nag jamono tu façon lañ toll. Waxtaan wi du gàtt, ñu ko tegee ci ay lépp. Ah, bu leen neexee na ma dag ko fi ba ajuma bii ñoom moytu ko, waaye jamono tu façon lañ ne. Ah, dama tawat. Ah, xam naa ne daal wa yumariduni zikraahu tawran wa taaratan yumariduni haazaka ahwaalu man habba. Kon wala kullin, kon nag gaa yi nañu xaar ajuma bi di ñëw ci fasootu Ibrahima, ñu mottali ko taf taf rek. Ñu ngi ci déedéet, egguñ ci tufasalu, ñu ngi ci malkula xeera. Tufasalu dafa am, dañ fa am luñ fa doon cof rek. Incha Allah ba ajuma bi di ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.